Ci moom la gongee ko, ndax Yàlla moom la soob mu def ko. Mu tàmbali ko nag ca ba Yàlla bindagul dara. Mu ne: anta lil kawni bahjatun wa bahaa'u wa tajallat bi nuurika zalmaa'u. Waaye da daan woy ci xasal. Xasal woy la ci arab, mooy da ngay tëb di tagg koj benn, mooy kéwél wala bànjooli wala jongama wala naaru góor, ba xel yépp nga jàpp leen, ñu sopp fekk si la ci li ngay melal ci taar, nga def taxallus, nga rocceeku ne roseet ne kii nag taxutoon maa jóg, sang bu tedd bi moo taxoon may wax. Indi na ko ci qif bi rubuu'il bawaali wabki siniina alxawaali wal tasqiha kulla dam'in yahmika fadlaali. Indi na ko ci jaabat qifaaran bi'aadan laa anisa biha salma ilayya wa ahwaali baatat taju fayaafi la dalila laha ila lahiba ishtiyaaqin xarra wa saali. Mu doon woykat, poète boo xam ne kenn àggu ko ci doojoom. Lu ko neex soppee way yi, lu ko neex tëggee ko, lu ko neex jàllarbe baat yi. Mu doon koo xam ne tagg yonentam sallallahu alayhi wa sallam ci Uqudul Jawhar, boo ko bëggee firi ci tubaab mooy collier de perles. Mooy caq boo xam ne da ko dalee ci Aadama ba ci moom, yépp ay sangarañ, ay tànneef. Mu ne wa jududun zawahibun fil baraya kullu badrin bihi lana mustadaa. Kon kooku moom la ñuy jaar ci ay woyam, mu nettali ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam. Moom taalifam ñaari catégorie. Catégorie bu njëkk bi siira la indi, mooy histoire du prophète. Ne ko meññi, waxtu woon juddu, kañ la oote, lim jànkuwanteel ci métit ak ci nooneel, ak laxasam ngam laxas rañaan dem Madina, ak xare yi nga xam ne moom la njëkk a xare, ak ba xare yi jeexee mu del si Makka, fatfu Makka ta, ngir jikko sell yi nekk ci moom. Ba mu ñibbisee Makka, booba Hijaas toj na. Ña nga xam ne tey dañ ko bañoon Makka, di daw di làqatu, mu tànn ca ay nit ñoo xam ne ñu màgg lañ ci daraja, mu yokkal leen seen daraja. Te loolu yëpp stratégie la pour dëgëral islam. Mu ne képp koo xam ne tooñaakoon nga woon démb, tey boo bëggee mucc, boo làqoo ci kër diw, mucc nga, kenn du la rey. Ñëpp daw seeti fu ñuy làqu. Ba mu ñëwee nag, koom mi, xanima bi, mu jóor ko, séddale ko ay bokkam ci Makka. Diw yaa moom lii, diw yaa moom lii, diw yaa moom lii. Waa Madina yi mer, ndax muhaajiriina la ak lansaar.
Muhaajiriina yi mooy ñu bàyyi woon seen alal yi Makka, bàyyi fa seeni soxna, seeni doom, ànd ak yonent bi ngir ut Yàlla dem Madina, bàyyi seen commerce, bàyyi seen alal. Mu ñëw nag séddale leen alal jooju. Waa Medina mer ne bañ la bundu xataale ba nga buuree ci ñun nga ñëw làqu si, ñu di la xëccoo naan la fii la doole ji nekk, fii la ngànnaay yi nekk, ñëwal dëkk ak ñun, ñëwal suñ kër. Te ci noos ak giléem bi di ko xëccoo, na ko sama maam daan nettalee, mu ne sang bu tedd bi ne: xallu sabila fa inna mamuratun. Mu ne bàyyi leen nooseem bi, bàyyi leen yoonam bi, bàyyi leen ko mu dem, giléem bi ci ndigal lay dox. Mu ne giléem bi daal di buur goor, ñu foog ne foofu lay wàcc sang bi, mu ne bëri jógaat def ñaari jéego gooraat, daal di tàllal baat ba ŋaax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: haa hunal manzilu insha Allah, fii nag mooy wàccuwaay bi soobee Yàlla. Imaam Xalifa nettali ko ne barakat marratayni summa ta'anqa jiraani wa saa minhu ruxaam. Waaye ba ñooñu tawatee loolu yonent bi, yonent bi ne: wax ngeen dëgg de, sedduma leen. Xamu leen li tax sedduma leen? Waa Madina ne déedéet. Mu ne dama leen a sedd sama bopp, damay ànd ak yéen dellu Madinatul Munawwara. Ñu ne ko yow bu la amee soxlaatuñ dara ci àddina. Boppam la leen sédd, ndax booba ñoom am nañ tiitaange ne Makka nooy na, kon yonent bi day dellusi. Waaye dafa dégg, waaye nag moom Yàlla moo ko tànnal Madinatul Munawwara, ndax ba muy jógee Makka daf ne: yow sama borom, maa ngi génne ci dëkk bi ma gën a bëgg ci àddina, waaye nag ma yóbbu yow ci dëkk bi nga gën a bëgg. Moo tax ulamaa yu bari ne Madina moo gën a foor Makka, ndax mbëggeel ak yonent bi lu foor foor, mbëggeel ak Yàllaa ko gën a foor, te Yàllaa ko tànnal Madinatul Munawwara. Kon yoonu jàngale wu njëkk waa nga noonu, muy Miraatu Safa. Lu muy firi mooy seetu bu set wecc, amul benn xoomaat. Mu topp ko sang bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay maamam, ci ay baayam, ay baay taxam, ay najaayam, ay bàjjanam. Ñu ngi ziar. Ñu ko njëkk a nàmpal ak ña ko yar ci Banu Saad, Halimatu Saadiya ak borom këram, ak bañ xottee dënn ba, ba mu del see Makka, Noonu la ko toppee, toppee ko ko, toppee ko ko, toppee ko ko, toppee ko ko, dundam yi yëpp, xare yeeg pexem yahood yeeg, bawul dara, mooy miratu safa. Ba kañ la ko ba? Mooy ba mu feebaree te néeg Ndey Aïcha. Ñu ne feebar bi ñaata fan la am? Suñ maam ne ramzu Taaha. Mooy valeur numérique de Taaha. Taaha 9 la, A du 5, boo leen boole muy 14. Ñu ne 14 fan la yonent bi feebar, génn àddina, sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax na ko sànq ak wax ñi ko doon jullee di dem ba ñu rob ko, Bilaal moom mujj ca bàmmeel ba jël siwo ndox bi. Loolu mooy siira ci kër Maam Xalifa. Mu des beneen phase boobu nag, shawqu lay waxe, cofe, sopp bu mu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak luy njariñal cofeel boobu. Ñu ne luy njariñal cofeel gi, mu ne kullu qalbin ahabba al Mustafa haruma naarul jahimi alayhi wa huwa fil xulm. Bépp xol bu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa yaram xaraam na safara su jahannam. Beneen bi taaral la, melal kan mooy yonent bi ak saxaaba yi, seen njàmbaar. Ñu ne laaj nañ Sidna Aliyu, xale yi ku ci gënoon a jàmbaar, ñëpp dañ naan Sidna Ali. Mais Sidna Ali moom waxul boppam. Dañ ne ko ku gën a ñeme, mu ne sang bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bu xare bi tàngaan tar, ci gannaawam la ñuy làqu def ko bouclier. Ñii di fër-fëreeg seen fit yi, moom mu ne tekk, ne dégg. Soo maam ne sabtul jinaani lamma tataayara alhaamu bayna albiidi wal aswad. Dend ak nit ñu caw ko jaasi boor, bopp bi naaw jëm asamaan, muy waxtu, wala ñu dëbb ko xeej. Ah, fit dëgg mooy tax borom du yëngatu, du tiit, du jàq. Mu ne bu boobaa nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan teg, ñun ñëpp ñu làqu ci gannaaw. Kon dana indi njàmbaaram, dana indi itam taaram. Mu ne ñiy melal yonent bi ci taar sallallahu alayhi wa sallam, dañ naan ma nga mel ni jantab njolloor. Sama maam ne ñooñu dañoo juum, dañoo yàq wax ja. Ñu ne ah, mu ne qad axta al qawla man bi shamsi shabbahahu fa shamsu min nuurihi taxtaalu fi xulali. Mu ne ñooñu di ko méngale jant bi, waa ñu di ko nirale, xanaa xamuñ ne jant bi dafa àbb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay mbubbi leer, sol ko ba pare di dox di tiitaru. Taxtaalu mooy li tubaab yi wax pavané. Ñu ne yonent bi dafa tabe ba mel ni taw. Mu ne ñooñu nag dañoo doxalal tabe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne lu tax?
Mu ne in qulta kal gaysi fi ihmaali sayyibihi fal gaysu yasxu wa Taaha daimu diyem. Mu ne boo waxee ne yonent baa ngi tabee ba mel ni taw, mu ne dangaa doxadal ak tabeem, ndax xamu leen ne li ko wutaleeg taw mooy taw day sebet te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du sebet. Yi waaye kenn fekk ko ci lefam tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy seen fursaan, mooy seen mbër mu kenn daanu yoonu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag géew bi moo ko sos ci jamonoy Maam Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne 1911 la njëkk gàmmu fii ci Dingare bii te ci jàkka ji. Maam Xalifa di firi, doomi baayam yi wër ko, ànd ak benn taalibe bu daan wax moo Caam, mu daan jógee Banjul. Ñuy woy woyoo yu dàq woy yi nag ba réew taax yi buñ seetaan siyaan dañ naan waa Ñaseen yi ay naari faas ñoo leen di woyal. Bu ko defee nag góor gi di toj di firi, ñu may ko majaal muy baagante. Bu tàngooree ne xaar leen ma wan leen ni yonent bi daan daagoo biir Madinatul Munawwara ak ndëggoom yi sell yi te teey bu sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee moom muy waxu wolof, muy tarxiis di dugg ci arab du ko tey. Yow arab ba mu ne kaana yamshil huwayna, génn na ci wolof ya di dugg na ci arab bi te yëgu ko. Mu doon nag koo xam ne ay way lam doon wax ne moom la Mutanabbi doon wax. Foo fekk sama xalifa muy woyante ci suuf rek, wayu Mutanabbi boobu lay wax. Mooy ban? Ana allazi nazaral ama ila adabi wa asma kalimati man bi samamu. Mu ne man maay ki nga xam ne moom la Mutanabbi doon wax. Sëlmaxa bu yëree sama way gis ko, ki nga xam ne dafa tax boo woyee samay woy ci wetam mu dégg ko, mooy balaaxa bi, bayaan bi, badiya benn desu ci gannaaw. Kooku mooy Xalifatul Haaji Muhammad radiyallahu taala anhu, nga xam ne mooy borom mbooloo mi. Baayam Alxaaji Abdullahi mu mag ma dénk ko 10 at, ñu gàmmu ba bët set. Ñu ne gàmmu bi mujj gàmmu fii 1922 la. Ñu ne ba fajar gi jotee la génn ne fay leen làmp yi, fay leen sondeel yi. Xam ngeen ne leer gi ku ko gis xam ne yonent ak Cheikh Tidiane ci géew bi. Góor gi nag ak xaalam ba mais ñaata at laa leen dénk Alhaaji Muhammad? Dina juróom-ñeent. Mu ne yéen a gaaw a fàtte, 10 at la ci ren. Bu ma fi jógee na ngeen ko topp, bu ngeen ko toppee dana leen ma jox, ma jox leen Seexu Tijaan, Seexu Tijaan jox leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi dugal leen aljanna. Yàlla nañ bokk ci ñooñu. Moo tax mbooloom Xalifatul Haaji Muhammad mbooloo mu dal la, mu yaru.
Mbëggeel boo xam ne yaram yépp a koy yëg, lu ko dalee wewu tànk ba ci kawari bopp yi. Fi nga koy xamee rek mooy boo jël loolu moo tax toujours dama koy éviter pour bañ a, ndax nit ñi buñ dofee dootuñu ànd ak seen sago, te baatam moom maanaa dafay drogué nit ñi ci bëgg Yàlla, ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yi géewam beneen affaire la, baat bi sirru moo ci nekk. Loolu moo tax Baye Cheikh mi jël baat bi, bu waxee rek nit ñi yëngatu. Kooku mooy xalifatul Xaaji Muhammad ibnul Xaaji Abdallah. Ñu Baye Cheikh nag mooy borom gàmmu gi, te dafa mel ni moom kenn du ko jàngal gàmmu, ndax dundam yëpp gàmmu la. Ci kanam baayam da daan toog ci suuf taabal ji, baayam jógee fi, muy toog ci kanam suñu baay Alaaji Abdoulaye Khalifa, kooku jógee fi, muy toog ci kanam baay Alaaji Babacar, kooku jógee fi, muy toog ci kanam baay Alaaji Omar, kooku jógee fi, muy toog ci kanam baay Alaaji Ibrahima. Te ànd ak loolu lépp, noor bi yëpp ci gàmm la ko daan def, ànd ak suñu baay Alaaji Amadou mi nga xam ne kenn melut ni moom ci gàmm. Du ba dara lu sama maam bind ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko indi, kopp yaag, kaas yaag, kuddu yaag, peñe yaag, seetu yaag, gëtt yaag, dara du ma ci ba. Baye Cheikh daan ànd ak moom, ak ñoom Alaaji Njaay, ak ñoom Ibu Mbay, ñuy toog ci taabal bi. Cerno Caam Fuuta, ñu mokkal Hamziya bi. Am na benn taalibe boo xam ne daf maa mos a wax ne ma damaa gis sa maam mu ne waxal sa baay Alaaji Ibrahima ne ko nañ jàng Hamziya bi ba mu jeex, ndax beekoor jeex ci réew mi. Ah, at mañ ko jàngee ku ci ñëpp a daanu. Sëriñ si nag laa xam, maa laa xam. Muy man, Baye Arabi mi toog, Baye Cheikh may ma. Surtout biñ agsee biñ agsee ci allahuma yi, ñuy ñaan ma lii moo taxoon sama maam ne nañ ko jàng ba mu jeex, bekkoor jóg ci réew mi. Waaye fi mu ne, ñi ko mokkal bëreetuñ, ñu jàng ko ba mu jeex. Nawet bi soppeeku, prix gerte bi jógee ci 100 francs dem ci 250. Naataange commencé ñëw yërloo. Ca déwén sa ñu ba ko, suñ maam Xalifa seeñuwaat ko, ne ko waxal Aas, ne ko mu wax baayam Ibrahima ne ñoom pañam wolof lañ ko def, bu tanee rek ñu ba. Ma ñëw wax ko Baay Ibrahima muy ree. Waa, wax na dëgg de. Ñu songaat Hamziya bi, waaye boobu jeexul. Waaye jëyital na, ñu toog ne pétrole am na ci réew mi, boor bu nekk. Ñu ne gaz am na fi. Zircon am na fi. Nga xam ne tey bu taxutoon ak moom portable yeeg yi ngeen gis yëpp dara du dox. Sénégal kenn ëppalewu ko ci àddina bi. Kon ñun ay koom lañ fees del, te loolu yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko indi. Te am na suñu rakk yoo xam ne xaw ma fàtte na ko wala fàttewu ko, parce que nañoo toog ci buntu jumaa ji, Mu ne dafa gént ñu ne booba dara feeñu fi de, ñu ne pétrole bi nekkoon Madinatul Munawwar, Yàlla indi na ko fii ci géeju Ñaseen, indi na ko Sénégal. Boobu kenn waxagul ne pétrole feeñ na. Gis nga ko bi xam te bi jëlee xibaar ñu ne pétrole feeñ na. Kon géewu fajukaayu xaajo la, géewu saafara jàngoro la, géewu làmb xol yi ba saytaane du am benn pexe tàbbi ci. Ndax géew bu ñu tuddee Yàlla muy zikrul ilaahi, rawdatun min riyaadil janna, Yonent bi moo ko wax. Jardin la ci jardin yi aljanna yi. Mu ne kon bu ngeen fa romboo, na ngeen for ca meññeent ma. Ñu ne ko luy jardin yi aljanna? Mu ne xilaqu zikri, géew yi ñuy tuddee Yàlla, te géew bii ci la bokk, Yàlla yi kese la. Kon xaw ma ban heure la Baye Cheikh di ñëw. Am na ñu dugg ci am jéema. Waaw, waaw. Kon suñ maam lu njëkkee: anta lil kawni bahjatun wa bahaawu wa tajallat bi nuurika zalmaawu. Dafa joxoñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko duut baaraam, ne ko anta yow yaa nekk ñeel mbindeef yi di leer di taar, wala yaa nekk ñeel kawnu bi, bindee kawnu bi romb na mbindeef yi rek. Moom la tubaab di wax l'univers, nga xam ne dafa boole asamaan ak suuf, géej yi ak jéer yi, njaaxaan yi ci lañ bokk, montagne yi ci lañ bokk. Nga ne ko anta, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ana jalisu man zakarani, maa ngi toogaale képp koo xam ne yaa ngi may tudd, xamal ne maa ngi ci sa wet. Ki nekk sama wet nag, du ma dem di def xasal, dama naan ko saat baaraam rek. Ñu ne suñu Borom subhanahu wa taala da daan def lu bind te jël yaatu qudratoom ji, maanaam kàttanam rek, dooleem ji bu fuddoo, loola dafay seey, doo dara dootu fa nekk. Laa ilaha illallah taxaw. Ndax laa ilaha illallah ñaari firi la am. Beneen fuqahaaw yi danaa laa ilaha de benn buur bu xeewoo jaamu, jaamu ga di jariñ, ñàkk a jaamu ga di lor, illallah ndare Yàlla. Ñi nga xam ne ay sufiyanke lañ, ahlu tasawuf, ne laa ilaha de dara di am illallah ndare Yàlla, dara amul ma Yàlla de. Ñu ne bu ko defee loola seey, jëm Yàlla ji des fa. Ñu ne mu bind nag xaqiqatul muhammadiya, waaw, dugal ko ci ay leer, ñu ne dugal ko ci ay hijaab, mooy ay da koo muur, muur yoo xam ne li tubaab di wax voile, ca la leen dugal. Ñu ne 12 hijaab la. Loolu moo tolloog 10 waxtu yi ñaari bëccëg, 10 waxtu yi ñaari guddi, moo tolloog 12 weer yi. Ñu ne yonent bi nag booba ma nga doon xaqiiqa di jaamu Yàlla. Ñu ne jaamu na ci hijaab bu njëkk bi 10,000 at ak ñaar. Te xat yooyu nga xam ne Yàlla rek moo xam yàggaayam, Yàlla sant ko ci, gërëm ko, mu wàcce ko ci fukkeel ak benn bi, mu def ko 10,000 at ak benn di ko jaamu. Jaamu yi yëpp day sàbbaal la, tudd ak sellam. Lii ñuy def ci julli, foofu lañ ko jëlee. Kon yonent bi ba mu dalee julli, boobu nekkagul doomu aadama, xaqiiqa la. Suñ maam ne waaw, moom laka aslun, Mu ne ko laka aslun fi saajidina wa farun wa uluwun alat bi hunafaaw. Mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, cosaan ñeel na la, waaw, ci way sujootal yi suñ borom. Kon képp kuy sujootal Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa cosaan, moo la njëkk a sujoot. Ndax booba ba mu nekkee xaqiqa la commencé naan sabuuxun quduusun Rabbul malaayikati wa ruuhu, subhaana rabbiyal azim, foofu la jógee, subhaana rabbiyal ala, yooyu yëpp foofu la jógee. Ba bañ wàcce ko nag ci julli gi nga xam ne tey moom la ñuy sabaal ci rukon ak ci sujoot. Kon foofa la mbir mi sosoo. Ba mu jeexee, ba fukki hijaab yeeg ñaar jeexee, mu dugal ko ci géej gi leer yi nag, du ko ci fóot. Ñu ne fukki géej gi leer la, géej du ko fóot rek génne ko, dugalaat ko ci geneen géej gi. Ñu ne fam dajeeg Cheikhu Tidiane, waaw, radiyallahu anhu, te géej ak ñeenteel ga la mooy baxru shabaati. Ndax baxru yi yëpp am nañ tur: baxru nubuwwatayni, baxrul azamati, dégg nga de, baxru rahmati, baxru shafaati, demet ba fukki jeex. Waaye nag ci baxru shafaati nga xam ne mooy géej ak rammu ga, fa la dajeeg Seydina Cheikh. Loolu moo tax, waaw, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kuntu nabiyan wal aadamu wa aadamu baynal maa'i wa tiini. Man nekk naa di yonent te booba Aadama Yàlla tabaxagu ko, di suuf ak ban. Seydina Cheikh moom itam daal di fël ne kuntu xatman wa aadamu baynal maa'i wa tiini. Man nekk naa di, waaw, ki nga xam ne mooy ndëppal wëli yi, mooy ndëppal xutbu yi, moo leen kaste. Te booba Aadama mi ngi nekk diggante suuf ak ban, Yàlla tabaxu ko. Kon li tax Seydina Cheikh maqaamaam bi foor, Tijaan Ibnu Baaba ne maqaamuhu maktumun an kullil wara siwa nabi ma waraahu wara. Mu ne maqaama mi Yàlla nëbb na ko boole mbindeef yi lu may yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne dara féetewu ko gannaaw, te lam ca xam itam Yàlla subhaanahu wa taala moo ko xamal. Kon fooraayi Cheikh kenn mënu koo misaal, ndax machiatullaahi la. Góorgóorlu na dëgg, waaye nag am na ñu góorgóorlu sori te Yàlla deful ci ñoom loolu. Kon Cheikh dogit la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tiin, waaw, maanaam ci askan, dégg nga, ak ci xaqiqa. Ñu ne xaqiqatul muhammadiya bi nag, waaw, Yàlla jëlee ko foofa nag, ba mu ko jëlee ci hijaab yi, dugal ko ci géeji leer yi, génne ko nag. Ñu ne fu mu ko dugal, mënoon na koo dugal ci jéeri ji, ci montagne yi, wala ci géej gi, wala ci malaaka yi, wala ci jinne yi. Waaye ci fu mu ko dugal, dafa bind Aadama, daal di koy dugal ci moom. Ñu ne Aadama suuf ak ban, ban ak ndox la ko tabaxee, tibb ci suuf si. Ñu ne moo indi tur wa. Ñu ne lu tax ñu tuddee ko Aadama? Ñu ne li annahu xuliqa min adimil ardi, ci dënd ak suuf bi la ko Yàlla bindee. Daal di bind ci moom nag soxnaam muy Xawaa. Kooku dafa xaar ba Aadama di nelaw, mu jël ci faar ak càmmoñam bind ci Xawaa, mu yeewu gis ko ci wetam. Ñu ne lu tax ñu tuddee ko Xawaa? Ñu ne li annaha xuliqat min hayyin, ci kuy dund la ko Yàlla bindee. Waaw, moom Xawaa. Kon ñaar ñooñu nag tey ñoom ñooy jur bindeef yi. Ñu ne xaqiqa bi bi mu ko defee ci Aadama, ci ndigg li la ko def. Malaaka yi di ko féetee gannaaw, di bànneexu, di jumu ci leer boobu. Mu gis malaaka yi di ko dikkee gannaaw rek, mu ne boromam: waaw, ñii di ma féetee gannaaw lu tax? Mu ne ko Ki nga xam ne mooy sang mbindeef yi, ku tax doon ak moom du ma amal dara. Moom la xaqiiqam nekk ci ndigam li, looloo tax malaaka yi la féete gannaaw di bànneexu ci leer boobu. Mu ne waaw, léegi damaa bëgg indil ma ko ci kanam, ñu def ko ci génn. Waaw, waaye moom mënu koo gis. Malaaka yi ñëw nag di ko féete kanam, ba tey ña nga topp leer bi. Mu ñaanaat, mu ñaanaat suñ borom, nekkoon na ko ko defal ci bànneex, ci baaraam ak sànnikaay bi nga xam ne booy taaye moom ngay yëngal. Mu def ca leer ga, waaw, mu mën koo gis moom itam di ci bànneexu. Looloo tax booy taaye di ko yëngal. Waaw, borom risaala ne muqmaatun li shaytaani, mu ne baaraam boobu nga yëngal, mu ne bolde la boo xam ne dafay dàq saytaane, fu mu fekk saytaane faagaagal ko. Kon leer bi ñëw na ci Aadama nag, bi ñëwee ci Aadama, mu nekk ci moom ab diir, wàccut ci Hawa. Kañ la wàcc ci Hawa? Ndax Hawa ay seex la daan jur, góor ak jigéen. Bi leer gi wàccee ci moom nag mooy ba Siisa nekkee ca biir ba. Waaw, suñ maam ne wa Siisun alwasiyu man kaana fardan xaysu kaana waaw manil abnaaw. Mu ne Siisa nag ba leer gi wàccee ci moom, beneen doom xajatut ak moom ci biir bi. Moo tax moom, waaw, bàjjo la, waaw, daf ne cëng rek, amul seexandoor. Leer gi nag di wàcc, waaw, di jógee ci ndigg yu sell yi, jëm ci xurubu jigéen yu sell yi, waaw, di wàcc par génération, di wàcc, di wàcc, di wàcc. Suñ maam ne ummahaatun ma qaarafat qattu zanban muhsanaatun lam tanwa alfahshaaw.
أمهات ما قارفت قط ذنبا محصنات لم تنوها الفحشاء. ربنا وسلم على من وهو للخلق رحمة.
Mu ne leer ga di wàcc nag, di wàcc ba ñëw ci Adnaan, jógee ci Adnaan di wàcc ba ñëw ci Abdul Muttalib, jógee ci Abdul Muttalib ñëw ci Abdoulaye mi nga xam ne tey moo nar a jur sang bindeef yi, cëppeel ko ci àddina. Ñu ne suñ maam ne mboolem maami yonent yi, maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne leer gi jaar na ci yow, yaay doon sangab sa ñoñ jamono. Mu ne wa jududun zawaahibun fil baraya kullu badrin bihi lana mustilaaw.
وجدود صوائب في البرايا كل بدر به لنا المزلاء.
Wa jududun zawaahibun fil baraya kullu badrin bihi lana mustilaaw.
كل بدر به لنا
Da ngeen fay impôt de.
لا إله إلا الله
Kon ñu ngi yemoon ci maam yonent yi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ maam Xalifa bi muy lim maam yonent yi sallallahu alayhi wa sallam, ko dalee ci Abdul Muttalib ba ci Adnaan, daf ne summa Adnaan bi ittifaaqi walakin ba'dahu taxaalafa al anbaa. Mu ne maam yi ñu waxal lépp lu wér la ba ci Adnaan. Gannaaw Adnaan nag wax yi dañoo uute, riwaaye yi uute. Waaye Abdul Muttalib bi nga xam ne nag tey moo nar a jur sang mbindéef yi, ndax Abdoulaye mi ko nar a indi ci àddina, Abdul Muttalib a ko jur. Mu taaru ba leer ga ñëwee ci Abdul Muttalib, dafa jógee ñëw ci Abdoulaye. Fu mu romb jigéeni Makka yi naan ko kaay ànd ak man te ma jox la giléem yi ñu la jotee woon. Ndax damay tënk ndax borom gàmmu gi ñëw na. Abdullahi moomu dañoo wan Abdul Muttalib ne ko war ngaa rey kenn ci sa doom yi. Mu ne loolu bu tëbee tànn kenn dañ naan da koo bañ, yaayam ci boppam. Xam nga jigéen rek dana ko xamoon naa ne sama doom bi danga ko sàkkal pexe ndax moom la gën a bañ, te fekk moom Abdoulaye la gën a bëgg. Waaye loolu yëpp day wane fooraay yonent bi ak natt bi ko ci Yàlla nar a natt. Mu ne kon dama koy wat rek. Mu teg bantab dund ak bantab dee, daal di sànni, sànnee bant bi dal Abdoulaye. Mu daal di koy jëlaat baamu ko ba muy ñetti yoon. Suñ maam ne karara dar ba kullu zalika yati fii wallahu failun ma yashaau. Ndax daf ne duriba sahmu fi banihi jamian wa bi abdil ilahi kana alqadaau. Ñu ne nag mu daal di téye ca tànk ba fekk ko nërmeel ko mu daanu ba ne tàcc, jëba ne tàcc, mu watat ko jëmee ko diggante Isaaf ak Naayilata, nga xam ne barab la woon ci weti Kaaba gi, luñ daan roj foofu lañ koy reyee. Quraysh seen gër gi gépp jóg ne ko du fi amee, waaw, du fi amee, du fi amee, ndax bu fi amee day doon baax ko amati 10 doom yu góor danga ca rey kenn jaamoo ko Yàlla, ndax li ko indi moom ba ko Yàlla wanee Zamzam, waaw, ne ko jógal gas Zamzam. Mu ne Zamzam nga xam ne kenn maam la woon, moom fu mu nekk sax mu tëddaat, ñu wanaat ko ne ko jógal gas ko, jógal gas barata. Mu ne luy barata? Ne mooy Zamzam. Ñetteel ba nag mu ne ko Zamzam boo ko bëggee xam, Waaw, ma nga nekk ca diggante dëkkab xorondom, ca diggante deret ja ak sébrit sa, mu xëy toog buntu këram di fuglu. Mu am benn araab yu boo xam ne da doon yóbbu, ñi ne nag la, ñi ne giléem la, da ko doon yóbbu ca fa ñi reyee, mu yóbbu foofu siisu, mu rey ko fa, fees ko, jóor be sébrit sa fële, deret ji ne fële, baaraam bu baaxaañ bu ñuul baat ba ñëw di ca cop. Mu ne lii lañ ma waxoon bi, commencé gas, commencé gas. Waa Xuraysi fekk ko fa ne ko looy def? Mu ne damay gas Zamzam. Ñu ne ko mi ngi lay neex, Zamzam kenn du xam fu mu nekk, ca ay maam la woon. Ñu di ko seetaan, booba doom yi kenn rek la ci am, muy Xaaris. Dégg nga, muy gas di gas ba pikk ba dal ca pindab Ismaayila ba. Xuraysi gépp jóg nag ne doo ko fi gasee, boo lëgee sa doom yi di ko aaye si doom yi. Mu ne Xaaris, del gas may xuloo, boo sonnee ci ngas mi ma aw la, ci ngas mi nga aw ma ci xuloo bi. Ca la wax nag ne lii lépp li ko waral mooy damaa wéet, waaye bu ma amoon 10 doomi góor nga xam ne bu ma meree ñu mer, kon du ngeen ma song nii. Waaw, Yàlla nattu ko nag, waaye mu ne bu mu ci amee danaa ci rey kenn jaamu ko Yàlla. Loolu moo indi nag ba mu amee 10 doom yaa, wa ataatuhu fi nawmi aatun yunaadi bi wafain wa daama minhu nidaawu.
وأتاه في نومها ينادي بوفاء ودام منه نداء.
Mu du daal nag, ñu ne ko gor nag ca wax ca, yaa waxoon loolu, tey am nga ko. Waaw, gor nag ca la waxoon. Mu rey doom yi nag di wantale. Loolu moo indi xisaab Abdoulaye bi. Léegi nag ñu ne ko luy pexe, luy pexe? Ñu ne ñu dem ci benn buxaaba ku ñuy wax Sajaaw. Moo ne ko léegi ku reyaan ci yéen nit, lu ngeen koy fidaaw, maanaam lu ngeen koy jotee? Ñu ne 10 giléem. Mu ne da ngeen di teg Abdoulaye, teg 10 giléem. Bu ko defee bu ngeen wantalee, bu bant bi dalee ci giléem yi, ngeen xam ne seen borom nangu na, ngeen rey giléem yi. Bu fekkee ne nag nanguwul, dalaat ci Abdoulaye, ngeen yokkaat 10. Sama maam ne qarrabuha ashran lina nuqi ashran wa mina sahmi nahwu rimaahu.
قربوها عشرا لنا نوقي عشرا ومن السهم نحوه رماح.
Mu ne dendale nañ ko par fukki fukk, waaw, ci giléem, waaye saa buñ defee 10 rek, waaw, bant bi daal di dal Abdoulaye, ñu yokkaat 10. Mu dal Abdoulaye, ñu yokkaat 10, mu dal Abdoulaye, ñu yokkaat 10. Ba mat 100 giléem. Ba matee 100 giléem, suma maam ne xaraja sahmu nahwaha hina saara mi'atan wa hiya kulluha kawmaahu.
خرج ونحوها حين صار مئة وهي كلها كوماء.
Mu ne xaraja, génn na sahmu bantab wantale ba, nahwaha, jëm ca giléem ya, mu ñu ne kañ? Mu ne xiina saara, waxtu wa giléem ya mujjee, mi'atan di 100, wa kulluha, te képp ci ñoom, kawmaahu, borom jagañ la. Ñu ne ko nag giléem yooyu nuñ ko def? Mu ne nuhirat wastawa sibaahu biha wa tayru wal aqwiyaa wa du'afaa.
نهرت
Leen ci àll bi, ci tund yi, ci doj yi, ñëpp a ci yem de, xoob yi, waaw, baaxaañ yeeg likin yeeg tan yi ak till yi, xaj yi, waaw, ñi nga xam ne, waaw, borom xalal lañ, ñi nga xam ne ay miskin lañ, ay fuqaraaw lañ, kër yëpp day ñam wa dugg na fa. Waaw, looloo tax ñu ne Abdul Muttalib mi defoon loolu, looloo ko may fan wu gudd. Sama maam da daan wax ku ñaan fan wu gudd, mu ne fexeel ba, waaw, gàmmu bu jot nga indi nag gàmmu, bu soobee Yàlla danga fi yàgg de. Téere yi ne Abdul Muttalib dund na 110 at, ñi ne 120, ñi ne 140, waaye lu ci mën a am mooy gàttu fan. Te lu ko indi mooy giléem yooyu mu rayaloon Abdoulaye ngir jot ko, te Abdoulaye moo nar a jur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mu mucc nag, leer gi nag di mel xetti ci jëbi fu mu dem, jigéen ñi Màkka yi di ko kar naan ko: "Ah, ñëwal ànd ak man, waaw, ma delloo la 100 giléem yi la jote woon." Ah, sëñ Abdoulaye, maam Abdoulaye ne: waaw, amal xaraamu fal mamaatu duunahu wa hillu laahil xilla fastabinahu fa kayfa bil amri alladi tabginahu yaxmil karimu irdahu wa diinahu. Mu ne li ngeen may oo lu xaraam, naka la góor di demee ci lu xaraam ñu ne demee noonu, dégg nga, te di daganal Yàlla. Ma li Yàlla daganal booye boo jéem koo sàkk, xam ko, tëral ko. Waaw, mu ne as gor dafa war a sàmm diineem ak deram. Kooku mooy ki nar a jur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te leçon boobu la njëkk a indi ci humanité. Kon nag ma tënku leen foofu, borom gàmmu gi ñëw na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakallahu. Buñ doon tàccu de, danañu tàccu, ndax njàngale maam Xalifatu Xaaji Muhammad radiyallahu anhu dara génn ko ci. Ni mu defee tartiib bi ak tartiib bi yëpp, te tiimoo téere bi, loolu moom mooy ba ñuy jàng, doon nga ko jàng te bàyyi nga ci xel. Wolof nag nee na jàngul tari fen la taawloo, waaye yow de masala yi nga fi jóor taawluwul fen. Fa tabaarakallaahu ci njàngale maam Khalifa Niass, léegi lañ doon annoncé njëkk ñu jox as xalifa, ne xalifa bi mi ngi ñëw, waaye dañu annoncé waale suñu bàyyi arab yi nga xam ne mooy ilimaani jumaa ji, moom la ko Yàlla wërsëgale, moom la ko Yàlla jox. Léegi nag gàmmu moom ñaar la, way ak firi. Toog nañ fi, dépensé nañ ci énergie bu bari ngir taxawal gàmmu gi. Léegi la ca des mooy waykat yi da nga ne woon nañ leen aw tuuti tax baat yi yéene la woon yeew. Yaakaar naa ne war naa yeewu tuuti. Ngeen jàng tuuti ay minutes, ñu yëkkati kàddu gi ci ndengam maam Xalifa Xaaji Muhammad, jox ko Mawlaay Cheikh Al Imam Arabi Niass, mu def ca la ko ca xam ne moom la ca man, wala lañ ca temps ba may. Borom gàmmu bi ñëw na, ñu delloo buum ca boy boy ba, jox al Xalifa Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne teew na léegi, nekk ci bopp mbooloo mi. Fa tabarakallahu, di nit ku baax, di nit ku dal, di nit ku am yëg ci nit, di nit ku sell, waaye nit ku tabe. Sëriñ boobu nag, ku ko am na koy sakkanal ci jamono jii. Moo tax ñu devancé ko, bañ koo xaar, ndax mënoon nañ ba tolloo ca 1 heure, ñu dem di ko bitti bitti di ko ji. Bu boobaa tim dafay métti lool, yendoo toog ci mag, fanaanoo toog, fanaanee wax, yendoo wax, ndax bu ci jógee Danañ ca jëlee kase nit. Kon ñu ngi yëkkati waykat yi, yëkkati leen ñu dundal baat yi, dekkal am bi tuuti, ndax la Baay Alaaji Ibrahima daan wax ñëw na kat maal asaf yëf bu ñëwee ba 4 heures moins daanaka guddi gi jeex, te xalifa bi yëkkati ko baatam, Seydina Arab yëkkati ko baatam. Kon ngeen ñu may leen ay minutes ngeen yëkkati, delloo ñu microphone bi ñu jox ko borom xam-xam.
وللخلق رحمة وشفاء.